Diggante 2014, non, diggante 2013 ak 2020, décembre 2020 bi, ban Sénégalais moo gëmul woon ne Lamine Diack dafa jox xaalis Y'en a marre? Bëriwut de. Ñi ko gëmoon dañoo bëri lool.
Mais Fadel Warro Thiat mus na wax si loolu, mus na wax ni Y'en a marre mus na leen jëndal ay billets avion quoi.
Waaw, loolu Fadel wax na ko, mais du Defal naa ko ma wax la.
Wax na ko, mais loolu dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Fadel ñemewul wax loolu te loolu amul tamit.
Mais maa ngi ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu. Xam nga yow yaa ngi biir Y'en a marre période boobu. Maa ngi ñëw rek. Karim, déglu ma rek. 2013 la loolu. Te loolu Fadel moo ko toog wax télé.
Moo ko wax, waaw.
Fadel moo ne ñun président Diack xamuñ ko 2011 ba mu ñuy jox xaalis bu mu ñu war a jox. 2013 lañ ko tuddee benn événement à Paris, parce que Amadou Mahtar boobu lañ ciblé woon. Amadou Mahtar boobu nañu jël leen président Diack, parce que moo fi créé nawetaan, moo fi créé association, machin machin. Waa Paris contacté ko depuis Bordeaux, depuis Monaco, mu d'accord joxe accord am, mu may ñu ay billets, may ñu trois billets. Bi mu indee trois billets yi, may ñu ko, yaa ngi woon ci réunion bi, Karim. Sophia moo ne billets yi bu leen ko jox Fadel, bu leen ko jox Thiat, bu leen ko jox Simon, parce que ñoom mun nañ jëndal seen bopp billet, jox leen ko ñeneen ci biir mouvement bi, ñooñu ñu am possibilité voyager ci. C'est ça, Sophia qui a décidé ça. Donc loolu dafa leer. Kooku Fadel moo ko toog ak seen jotaay bu Ahmed Aïdara wax ko ne on le remercie parce que bi ñuy organiser fay bi, président Diack moo ñu may trois billets yu ñu yóbbu. Loolu nëbbuñ ko, loolu dafa leer. 2013 la, du 2011. Beneen bi encore, Karim était là-bas encore jour boobu. Li ci neex mooy fàtte nga maa ngi lay tegal suñu clip Ego Science ci kaw terrasse.
Ego Science.
Ego Science ci kaw terrasse bi mooy la venue de Laurent Fabius pour voir Y'en a marre. Laurent Fabius dafa ñëw Sénégal di recevoir ñëpp domicile ambassadeur bi fële fan xaw ma résidence. Quand tu nous as dit ñëw leen, dañ ko ne ñëwuñ, fekk suñu QG. Boo fàttali ko sniper yaa ngi fa.
Mais loolu maa ngi koy fàttaliku.
Ay sniper a nga fa. Gadiaga moo doon yóbbul sniper bi café pour ndogu, parce que weeru koor la woon. Bi mu ñëwee yéeg ci terrasse bi, sniper bi nii la génnee fetel bi ci poche beneen bi, def ko nii, te mi ngi nekk ci jumelle bi nii, pour wan la ne la loolu la demee woon. Mais ñu ne ko demul, ñu ñëwul fii yow fekk suñu parcelle. Loolu moo tax Laurent Fabius seet suñu. George Soros, Karim, tu étais là-bas encore. Soros ñëw jël yoonam, daf ne kaay leen wuyu si ma Radisson. Ñu ne ko demuñu Radisson. Kaay seet suñu yow parcelle, nga gis Sénégal bi ci ginnaaw. Mu taal otoom ñëw fekk suñu parcelle. Bi mu ñëwee, fàtte nga li ñu ko wax, journaliste yaa ngi toog, ñu ne ko: yéen seen mode de financement yi, ay état ngeen di jàppale ak ay organisation yu leen neex, vous n'aidez pas les femmes yi nekk ci koñ yi teg ay teinture, femmes yi nekk ci, pourquoi du ngeen jàppale ñooñu? Mu ne c'est un peu compliqué, mais on va revoir la méthode. Boobu lañ ko gëj a gis ñun. Boobu lañ ko gëj a dégg. Léegi après boo toogee benn nit ne recevoir ngeen Soros, kon Soros ngeen di liggéey, recevoir ngeen kii. Ay waxu naxa sa kandam.
Mais gars yi, man, mais Thiat, li gars yi di wax.
Non, mais xaaral ma, xaaral ma, j'en viens, c'est important ma fàttali lii Parce que y a beaucoup de gens sur ces choses là la ñuy taxaw naan Soros la ñuy liggéeyal.
Très important.
Non, Laurent Fabius seet si na leen. Alors que yow li ngay wax woo tegoo ko ci xam-xam.
Mais
Tegoo ko ci dara, ci ay caaxaan nga ko teg. Et yow tu es un témoin oculaire, parce que yaa ngi ci biir, xam nga loolu yëpp.
Contraire, c'est-à-dire man dama comme sànq li ma xam sànq maa ngi.
Waaw.
Au fur et à mesure ngay dem di nekk ci xeex bi, ngay gën a comprendre au fait lan ban yoon ngay jël ci xeex bi.
Exactement. Et puis
C'est-à-dire au fur et à mesure ngay dem di màgg, moo la sànq ma ni moo tax prophète yi Yàlla day bàyyi ba ñoom yenn âge yi fu mu jox solo leen yenn xeex.
Mais justement.
Mais c'est-à-dire man am na loo xam ne peut-être man avant xaw ma ko woon ci xeex bi.
Merci.
Mais après xam naa ko.
Mais
su ma demuloon ba ci biir di gëstu, di pare pour xeex, di xam lan mooy idéologie xeex bi, combat yi, principe bi, lii la war a demee, am na yoo xam ne du ma ko xam.
Mais Karim, beneen affaire beneen affaire bu ma bëggoon aussi wax la.
Mais man
Gis nga Y'en a marre dafa am malchance su njëkk a juddu mouvement yëpp. Donc dina jël ay coups partout, parce que c'est comme ça la nature des choses. Aujourd'hui tu es en train de prendre des coups. Yow tu es en train de prendre des coups, n'est-ce pas? Xam nga ko. Tu prends des coups de partout.
Comme tout le monde.
Mais les gens ñu ngi lay waxal lu ne. Mais est-ce que li ñu lay waxal dëgg la?
Non, c'est-à-dire xam nga.
Foofu laay waxee. Non, dama ñëw, est-ce que li ñu lay waxal yow dëgg la?
Ba tey man Thiat, gis nga Thiat, lu ñu leen mën a waxal, quoi qu'on puisse dire. Y'en a marre, idée yi, idéologie yi ñuy xeexee ñun ñëpp, mouvement yi bokkul. Principe yi ñuy xeex bokkul. Dafa am fu ñuy daje nag, foo xam ñun ñëpp ñoo bokk.
Merci.
Bu ñu ko defulee duñ fi jëlee Macky Sall.
Merci.
Maanaam bu ñu boolowul.
Merci.
Xeex ànd xeex, duñ fi jëlee Macky Sall.
Mooy fusion bi ma wax tout à l'heure.
Mais dafa am idée yoo xam ne bokkuñ ko. Par exemple man, ñun li ñuy xeex 99,92% bi wàllu diine la. Ñun su nitu dëgg loolu valeur.
Tu vois.
Y'en a marre ñoom.
C'est important. Li Karim wax.
Y'en a marre man ñoom.
C'est important li ngay wax ni parce que
Am na loo xam du ñoom defuñu loolu, ñoom seen xeex dañ ñoom dafa yaatu, du diine kese. C'est-à-dire ñoom, mais man lenn man caat man peut-être moo ma jaaxal, xëy na peut-être naa am occasion nga leeral ma ko fii. Xëy na peut-être tamit di nga ko mën a leeral ñi nga xam ñi ngi seetaan. Mais man nag ngay nekkee yow nga ne da ngay xeex panafricanisme, da ngay xeex anti système, da ngay xeex nu mu tudd impérialisme. Ba pare après ONG di liggéey ak yow. Yu mel ne comme ay George Soros, ay Open Society yooyu Quoi, c'est-à-dire loolu naka la mën nekkee quoi, Thiat?
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Dama lay waxal lu leer, dama ne la loolu engagement wu nit ku koy def la, engagement personnel la. Kan moo ne il est anti-impérialiste d'abord? Kan? Sur un texte par exemple de man, dama bëgg nga ne ma diw moo ne moom il est anti-impérialiste. Gis naa ko mu liggéey ak diw. Il faut que mu leer.
Kon donc yéen, vous n'êtes pas des impérialistes?
Non, là tu parles de Y'en a marre.
Moom laay wax.
Y'en a marre nga wax. Ndax Y'en a marre est anti-impérialiste?
Moom laay wax. Loolu laay wax, waaw.
Anti-impérialisme, xam nga la mooy anti-impérialisme?
Mooy, c'est-à-dire mooy comme li Thomas Sankara doon, impérialisme mooy maanaam anti système boobu en fait. Xeex système quoi, c'est-à-dire xeex ñi nga xam ne dañu ñëw, les étrangers. Non, dañuy waxtaan ci.
Xaaral ñu comprendre rente, xaaral, il faut qu'on se comprenne. L'impérialisme, c'est quoi d'abord? Il faut pas qu'on se trompe de question. Parce que soo waxee ne Non, xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw ci beneen aspect la.
Merci beaucoup. C'est quoi l'impérialisme léegi?
Y'en a marre n'est pas un mouvement anti-impérialiste. Kooku dafa mus a leer. Loolu c'est FRAPP, c'est la ligne de FRAPP et nous soutenons. Quand FRAPP lance une campagne pour le franc CFA, dañuy dem. Parce que sentir nañ ne lii c'est un combat qui nous interpelle. Nitu dëgg nee na la 90 % ci dina la jëm. Quand il y a des mbirum góor jigéen, man damay fekk ji, dañuy dem parce que c'est contraire ak suñu ay valeurs ak lu ñu gëm. Mais mënu ma ko jiite parce que Karim moo koy jiite. Y'en a marre mënul jiite toutes les luttes.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne Karim ala kulli xaal moo koy jiite, parce que loolu moo répondre ci la mu ne. Dafa am loo xam ne FRAPP moo koy jiite parce que loolu moo répondre ci ñoom la ñu ne. Am loo xam ne ñun ñoo koy jiite xëy na parce que dafa répondre ci lu ñu ne. Am loo xam ne nag kenn du ca xaar kenn, ñun ñëppay daw daje ci. Mooy yu demee ne xeexu Macky Sall beeg ñoom seen ak ñoom seen.
Ñi nga xam ne ñooy insisté di woote, mën nañ xaar ba 17h30, ah 17h30 nga joxaat ma ñi nga xam ñooy ñoo bëgg a dugg. Am na ñu may envoyé sama ñu ne dañu bëgg a duggaat. À partir de 17h30, genre kajaana yeeg yooyu noonu, à partir de 17h30 incha Allah ngeen ñëw.
Voilà. Et cela ne nous empêche pas de respecter les chacun choix am bi mu def. Man, quand j'entends les gens de FRAPP ñuy def seen discours, je m'identifie à leur discours sur beaucoup de choses. Je dirais même sur 90 % de leur discours. Xëy na bokk ma ak ñoom démarche. Quand Karim di wax, parce que ci bu waxee ci diine, forcément il m'interpelle parce que ci diine laa bokk, ñoo bokk diine. Et quand tu parles de diine, li nga xamante ne sax Sénégal fii nii ñaari diine yi fi ëpp doole, muy jàngu bi, muy islam, Nanguwul góor jigéen, kooku diine yëpp ci d'accord.
Islam bi.
Yooyu daf may interpeller. Daf may interpeller. Mais man tey ji par exemple munoo ne ma caat Karim moo jiite combat bi, pourquoi yow jiite woo ko? Mais kooku loolu mooy yàpp caat la.
Mënul nekk sax.
Loolu yàpp ma la.
Non,
Loolu yàpp loolu sax saaga Karim la wala keneen. Il faut que les gens respectent certaines choses et c'est les gens maintenant di nga mouvement yi, nit ñi ñooy wax rek seen lu leen neex. Nit ñi lu ne la ñuy waxal nit ñi.
Mais Thiat, ay wax non, wax moom mënoo ko fente.
Mais je veux dire Mais moo tax moo tax Moo tax Karim, la vérité.
wax moom yow sax fii gars yi ñëpp la ñuy wax. Wax moom mënoo ko fente. Mais li am solo xam nga
Tu sais que la vérité, c'est quoi? La vérité, Baara wax na la ko léegi.
Thiat, dafa am
Xam nga lu tax union mënul nekk? Union.
Parce que
Union mënul nekk parce que dans les mouvements, au sein des mouvements, il y a des gens où il y a des états d'esprit yoo xam ne du ñu ànd ba mukk. C'est comme dans les partis politiques, c'est comme dans le football, c'est comme dans autre chose. Mais quand l'essentiel arrive, on se retrouve tous ensemble.
Dëgg la.
C'est-à-dire que am nañu ennemi commun muy Macky et le système. Kooku ala kulli xaal su wootee. Loolu su jotee dañuy dem.
Mais est-ce que Seen ennemi commun boobu nekkul di leen diviser?
Non.
Sans ngeen xam ko.
Man kenn mënu maa diviser beneen mouvement. Amut. Y'en a marre amul ku leen mën a diviser ak benn mouvement. Musoo toog dégg Y'en a marre critiquer fi benn mouvement.
Musul am.
Te pourtant on a été critiqué par tous les mouvements, te musuñ critiquer un mouvement parce que ñun posture fédérateur la ñu toogee, posture on a compris. Mais bés boo comprendre di nga xam ne dootoo ñu critiquer. Tey jii di xoolal Karim woo na ma ne ma booy dëkk bi tas na, mais les gens racontent du n'importe quoi ci dëkk bi. Ma ne ko mais voilà, mu ngoog, mi ngi nii, c'est il le sait. Tant que yaa ngi nekk ci kanam di def liggéey bu am solo, nit ñi dañ lay critiquer.
Mais xam nga Bu ñu nee man jihadiste laa tamit, dañ may financer.
Mais yow, mais oui, mais looloo gën a ndaw.
Mais loolu
Les gens disent que au-delà de ay djihadiste nga, tu reçois des financements de obscurs yu jógee ci biti. Ah, danañ sax bëri la. Da ngay takk ay femmes yu riches pour jël seen xaalis bàyyiwaat leen. Non, Karim, dégg nga loolu?
Lu ne kay.
Dégg nga loolu?
Waaye loolu
Mais est-ce que loolu dëgg la? C'est que c'est ça la vérité. Xam nga nit ñi Sénégal mënoo leen teree wax, mais da ngay nekk ci li nga nekk. Man dama gëm ne man, barki salaatul fatih, engagement wu Karim dama ko gëm parce que dañu bokk xeex. Engagement wu Guy dama ko gëm parce que dañu bokk xeex. Keneen mënu maa wax ci Karim lu ma gisul.
Mais yow Thiat,
Lu ma fekkewul wala lu Guy lu ma fekkewul.
Mais yow da nga jàpp ne ñun, par exemple comme man dama gëmul sa engagement, yow xam nga si.
Non, je parle pas.
Non, je sais, man dama la wax ni la tey yow Thiat, yow xam nga li may wax. Yow boo seetee man li ma lay expliquer yàgg naa la. Yow tey li may wax nii fii yëpp, yow li ma wax fii amul loo si bett. Est-ce que musuma la ko wax?
Oui, wax nga ma ko, wax na.
Wax dañuy waxtaan rek quoi.
Dañuy waxtaan ci lii.
Laaj ko ndax mos Donc kon tey man fi may waxee mooy man dama jàpp ne man tey actuellement ñun baax na tamit ñu dimbali Sénégalais yi quoi.
Dañuy waxtaan ci lii. Mais xam nga fu ma bëgg a waxee mooy ne
Parce que comme sànq li waa ji wax bi mu duggee, xam nga tey yow dafa am loo xam ne Thiat waxal, c'est que Thiat xam naa peut-être metti na nag quoi, doo ko mën. Parce que xam naa la quoi ni ngay jàppee. Mais dafa am lu am solo loo xam il faut nga bàyyi ko xel.
Muy lan?
Mooy nit ñi tamit il faut ñu leeral leen ñu xam quoi. Parce que benn instant tamit Boo jiitoo, xam nga am nooy doxee, am koo xam dañ ko topp ngeen ànd, ce qui se ressemble s'assemble.
Mais justement, on est là pour ça.
Gars yi dañu dem ba gis yoo xam du ñu comprendre ne mais lu tax mu demee nii, pourtant kii ak kii ñooy ànd, pourtant lu tax mu demee ne. Loolu moo tax yu mel noonu nag, yu mel nii day baax leeral Sénégalais yi xam bu baax a baax kii et kii qui fait quoi.
C'est important. Moo tax nag man kuréel bi ma bokk muy Y'en a marre, j'ai beaucoup de respect pour ces gens-là parce que aujourd'hui, à partir de minuit, la ñuy am 10 ans d'activisme, 10 ans.
Y'en a marre.
10 ans le 16 janvier. Donc 10 ans may ànd ak ay nit ñoo xamante ne nii, may ànd ak ay nit ñoo xamante ne nii seen engagement, parce que je dirais que même ci 10 ans yi, 4 ans laa ci ànd ak Karim, mais 10 ans yi Karim mi ngi ànd ak man, donte ci beneen mouvement la nekk, parce que ñi ngi ànd.
Alors.
Képp koo xam ne mi ngi def la ngay def, di ko def dans le bon sens rek, yéen a ànd. Ngeen bokk néeg, ngeen bokk kër, ngeen toog ci même oto, yéen a ànd. Man dama jàpp ne depuis 10 ans ñi ngi ànd ak Sénégal gi yëpp, ñi ngi ànd ak tous ces gens là yu gëm seen réew, nekk ci di xeex, et c'est
Léegi le fait que rappeurs yi ci bëree bëri yi nga xam ne bokk nañ ci ñuy gën di follow, parce que bu ñu nee Kër Gi Crew, Sénégal yi ñu bëri dañ ko topp. Bu ñu nee Karim Xrum Xax, ñu bëree bëri dañ ko topp. Bu ñu nee Nit Dof, ñu bëree bëri dañ ko topp. Ak ñeneen ak ñeneen quoi, pour ne pas citer ñooñu rek. Est-ce que ñooñu noonu, le fait que ñuy gën di nekk ay activistes, le fait que ñuy gën di engagé wu di xeexal Sénégal ci yeneen anam, est-ce que loolu du dem ba rey li nga xam ne moo di hip hop bi?
Non, mënul loolu mënul rey hip hop bi. Xam nga gars yi dañuy wax, c'est-à-dire xam nga man.
Maanaam taxawaay bi quoi.
wax ni ku nekk Non, c'est-à-dire taxawaay
Parce que boo nekkee ci lee da ngay wàcc
xam nga sànq Thiat dafa wax benn wax bu am solo. Mu ne Macky Sall dafa bokkoon M23.
Parce que dañuy benn moo dañ la naan rab leen quoi.
Xaaral ma Xaaral ma ñëw.
Leen.
Xaaral ma ñëw, defal ndànk rek. Xam nga Sénégal dañu lay fekk ngay xeex. Ñuy wax ba nga bàyyi xeex bi te ñoom duñu xeex. Boo ñàkkee fulla mënoo nekk leader. Dama la wax benn affaire, gis nga sànq Thiat dafa wax benn wax bu am solo, mu ne Macky Sall dafa bokkoon M23.
Xam les stratégies.
An xam stratégie, xam nu ñuy xeexee, mu waajal ko. Mais noonu la nekkee woon fii tamit bi gars yi di rappeurs yi bind ay sang di clash Abdoulaye Wade. Mu xam nu mu demee. Léegi xam na ban stratégie lay def ak rappeurs yi ba rappeurs yi, maanaam ku li ñu naan ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Ba rappeurs yi am problème mu léegi parce que subvention yi, gars yi surveille tout le monde. Ah, ku encaissé subvention boo fi tey sant bu engagé naan ay Macky liggéeyul, mais année prochaine doo jot de. Doo jot xaalis de. Non, dañu loolu laa la bëgg wax nga comprendre ko quoi. Léegi nag tey xam nga la mooy problème affaire yi, dafa am loo xam ni dafa am ci am solo quoi. Xam nga mooy lan? Hip hop, activisme mooy taalibe Baay dañuy waan lu am jëmm am na tur, lu am tur am na jëmm. Bu dee hip hop mooy tur bi, jëmm ji dox mooy activisme bi. Ñun bokk hip hop bi ñuy def, bu dee hip hop tur la, booy dox seet dañu naan li nga am tur, li am tur nii am na jëmm, lu am tur am na jëmm. Jëmmu hip hop bi mooy activisme bi. Bon, ñun hip hop bi ñuy def bokk bi engagé bi. Mais nag, mais soo ay ku doon wax bàyyi wax bi di jëf, mais kii door a dàq ko dàq, ku door mën kuy saaga, kuy door mën kuy saaga. Léegi loolu mooy problème bi, loolu wolof wax na ko sax. Léegi nag man mënu ma comprendre ñu ne léegi bu ñu nekkee ci activisme bi day yàq dara ci bi, man mënu ma concevoir.
Loolu dafay man maanaam bu ñu seetluwee, maanaam vous n'êtes plus productif comme avant.
Ma tontu la ci loolu, man sama xalaat.
Waaw, productif too leen comme avant, muy Mass Coumba Crew, muy Kër Gi Crew.
Waaw, xaaral ma ñëw rek. Dama lay tontu ñaari mbir. At mu jot.
Dans 3 minutes ma jël leen ah.
At mu jot nga dégg ñu ne Eden Hazard toj na, Sadio Mané toj na, Salah ngi toj. Fin bi Ballon d'Or bi Messi la wala Chris. Kër gi laa la wax, ku mu fekk sur le marché, sa album du marché.
Ak yaa woon ego trip yow.
Déggoo ma de.
C'est ça man.
Ñun ñu ngi préparé suñu album Secret d'état. Maa ngi ñëw. Fii laa ko waxee Seneweb, denc ko pour VAR bi ëllëg.
Nga ni.
Ñi ngi pare suñu album Secret d'état. VAR laa bëgg nga dencal ma. Ku ñu fekk sur le marché, sa bos du marché. Waxoon nañ ko ci encyclopédie. Ñoo ko Ñoo ko confirmé ko.
Confirmé ko. Waaw.
26 titres lañ la génneloon. 26 titres lañ la génneloon. Amul benn booy zappé. Def ay scène nationale et internationale. Image yaa ngi ci net bi. Ñun moom duñu wax rek naan la ni. Kër gi moom dalay wax ngay gis. Maana waxaat ne la. Tey jii man ak Karim ak yow ñoo toog baara, ma wax la ne la indil VAR bi, incha Allah. Album bi ñu nekk di togg, Secret d'état. Buñ ko génnee, ku ñu fekk ci marché bi doo marché de. Bu yeboo ku am marchandise booy jaay, jaay ko te gaaw laal li te dem. Ñun ñooy couvre-feu bi, kër gi mooy couvre-feu, bu ñëwee kenn du dox.
Parole de Thiat.
Voilà.